وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذه تحفة المتضرعين في توسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن نهج على منوالهم إلى يوم الدين. أيها المشاهدون الكرام في جميع أنحاء العالم، نحييكم بأسمى التحية وأجملها، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokk yi nga xam ni yéen a ñuy topp ci biir Sénégal ak bitim réew, ci seen kër gi ngeen baaxoo ànd ak ñun, seen kër gi nga xam ni njariñ rek la leen di indil saa su nekk, muy seen kër gi di Somo TV. Ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu bees, di ñaan sun Boroom defal ñu jàmm àdduna ak alaxira. Ñu dikk ak yéen nag ci lu am solo tey, fas ko yéene waxtaane ak yéen, te mooy lenn ci njariñul Alquranul Karim yi nga xam ni ñu bari fi mu ne dañ ko xaw a dëddu, won ko ginnaaw, foog ni seeni aajo war naa mën a fajoo feneen fudul ci Alquranul Karim. Te Alquran mooy téere bi nga xam ni mooy bi Yàlla wax ni ma faratna fil kitaabi min shay, bàyyiwuñu ci Alquran dara. Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul radiyallahu anhu tamit wax ni wa huwa allazi man iktafa bihi ihtawaw ma qad kafa. Alquran mooy téere bi nga xam ni ku téye ci moom, lépp loo bëgg rek sun Boroom dana la ko defal àdduna ak alaxira. Mu doon téere boo xam ni tamit ni Alquran waxee: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Yàlla nee na wàcc nañ ci Alquran lool mën naa saafara ñeel ñi am ci Alquran confiance, ñi ko gëm. Ndax garab gu mënti doon, bu fekkee day faj nit, 50% yi mooy wóolu goo wóolu garab gi. Moo tax Borom bi wax ni Alquran am na ci pàcc boo xam ni dafay faj, ndax Alquran dafa amee aspect yu baree bari yoo xam ne daf koy régler. Am na aspect politique boo ko xoolee, am na aspect géographique, am na aspect scientifique, am na aspect social, am na aspect familial, am na aspect ba ci sax aspect agriculture, agricole, agriculture, aspect commercial. Loo jël rek Alquran wax na ca, ba ci aspect médecine, muy aspect médical bi nga xam ni ci côté boobu la ñuy waxee. Li ko sabab nag mooy dafa bari ñoo xam ni ci jamono bi jóg nañu di woote woo ni dañuy faj ak aajo doomu aadama yi, te ñu ci bari ci ñoom dañuy wax rek la Yàlla waxoon juif yi: wa minhum ummiyuuna laa yaalamuuna alkitaaba illa amaniya. Am na ci ñoo xam ne ay ummiyu lañ, ay illettré lañu, mënuñu sax liir, xamuñu ci téere bi dara, ba pare ni dañuy faj ci Alquranul Karim. Wa minhum ummiyuuna laa yaalamuuna kitaaba illa amaniya wa inhum illa yazunnuun. La ñuy def lépp ci tâtonner lañ koy teg ak njort ak di teg seen loxo fu ñu xamut. Loolu nag su amee, du ñu bàyyi loolu di wéy. Donc il faut ñu jug ñun xeex contre ñi nga xam ne dañuy def loolu. Alquran dëgg la, manees na cee faj, ndax Borom bi subhaanahu wa taala moo ko wax. Waaye yenn tappale yi nga xam ne nag dugg na ci ba ku jóg def ko benn système commercial, wut sa barab di woote di ca laaj lool, Sun boroom laaj loowu la ko ca. Fa waylun lillazina yaktubuuna alkitaaba bi aydihim thumma yaquluuna haadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fa waylun lahum mimma katabu wa waylun lahum, fa waylun lahum mimma katabat aydihim wa waylun lahum mimma kasabu. Sun boroom nee na tuskare ñeel na ñi nga xam ne dañuy bind téere bi, dañuy bind lu nuroog alquran wala lu ni mel, ba pare naan lii ci Yàlla la bàyyi ko, dañ ciy faj aajo, maanaam def ko système commercial di ci wute xaalis. Yàlla ne tuskare ñeel na ñooñ. Lii may wax mi ngi ci suuratu Baqara. Daa di wax ni nag tuskare ñeel na leen, tuskare ñeel na la seeni loxo di bind, tuskare sax ñeel na lañ cay fàggoo, lañ cay amee. Looloo tax ñu bëgg a défier, maanaam ñun ñu bëgg a contre ñooñu, wane ni alquran téere la boo xam ne ni ko Cheikhul Xadim waxe, huwa shifa min kulli daa, day faj bépp jàngoro, mën na koo faj, waaye ci kaw nit ki xam ni mu koy jëfandikoo te sellal ko te def ko li wajhillaahi. Alquran amul jàngoro bu mënta faj ci kaw suuf. Dañoo toll nag ci jamono boo xam ne am na xeeti jàngoro yu xew yoo xam ni nit ñi médecine da cee tële ba nit ñi foog ni kenn mënu koo faj, waaye alquran amul lu mënta faj. Loolu moom danañ ko wax, waaye ci kaw ka koy def teg ko ci ragal Yàlla ak ci sellal ko ak xam nan la koy jëfandikoo. Huwa shifa min kulli daa wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaan wa rahmatun lil muminin. Donc alquran lépp a ngi ci. Seytaane, Yàlla dafa wax ni maa teral doomu aadama, kon doomu aadama wërta teddadi, wërta torox ci gàttal, ndax Yàlla du wax dara ba pare deñaat ci, te moo ni wala qad karram naa bani aadam, man maa teral nit. Kon nit toujours dafa war di tedd, toujours dafa nekk war di nekk en paix, dafa war di nekk ci jàmm, dafa war di nekk ci texe, moo xam àdduna wala alaxira. Su nekkee ci coono rek, su nekkee ci malheur, moo xam malheur physique la wala malheur mental wala spirituel rek, y a quelque chose lu xew, mooy kon seytaane mën na ko. Iblis nag, teraanga jooju Yàlla waatoon ni danaa ko teral doomu aadama, moom dafa waatoon ci Yàlla ni ko fa bi izzati, ci sa kartan, teraanga ji dinaa fexe ba doomu aadama du ko yëg. Te loolu mooy bu ngeen demee ci suratu Taaha, ba Yàlla ne malaaka yi sujjootal leen suñ maam Aadama, moom daal lànk ni du sujjoot, tey dinaa xëpp ci cere ji suuf. Ba mu waxee loolu, borom bi subhaanahu wa taala dafa wëlbatiku ni ko inna haza aduwwun laka wa li zawjika fala yuxrijannakuma min aljannati fa tashqa. Yow Adam, kii sa noon la, sa ennemi la, Iblis mi, bu mu leen génnee aljana ngeen di torox, di dund ci coono. Toroxtaange googu nag mu ñu teg li ñuy dund ci àdduna doyu ko, mais dafa bëgg a ñëw teg ñu ay malheur physique, malheur mental, spirituel, ba nit sax mën naa nekk ci bërëbu liggéeykaayam, mu def ay pexe jaare ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tudde ay shayatin, ba ñu jële ko ci barabu liggéeykaay boobu. Seytaane day tege ay feebar, seytaane day tege ay nattu. Loolu yëpp alquran wax na ko, waaye luñ mën a saafaral. Xataa ba ci yonent Yàlla Ayuba, feebaram boobu alquran nettale ne seytaane moo ko teg. Waskur abdana Ayuba isnaada rabbahu anni massaniya sheytaanu bi nusbin wa adab urkud bi rijlika. Sun borom nee na Ayuba la ko daloon dani sun borom li ma dal day seytaane moo ma ko teg, seytaane day sànni ay misil. Doomu aadama bi nag dafa war a xam ne dafa nekk ci benn guerre boo xam ni dañ koy sànni ay misil guddeeg bëccëg. Benn bi mën naa jaar ci soldaari iblis yi ñuy tudde jinne, waaye mën naa jaar ci soldaari iblis yi ñuy tudde nit, ndax ñaar yëpp iblis am na ci ay junuut, maanaam ay soldaar yu koy liggéeyal. Sun borom moo ne wa kadhalika ja'alna li kulli ummatin aduwan shayatini linsi wal jinni. Sun borom moo ni ku ma mës a yónni boole naa la ak ay ennemi. Yonent bu ma mës a yónni boole naa la ak ay ennemi. Ennemi yooyu nag am na ci yu jinne, am na ci yu nit. Donc kon loola nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Yu nit yooyu mooy ñi nga xam ne ni ñoom ñooy def ay liggéey yu ñaaw ci bouleverser dunduk doomu aadama, jaxase ko, teg ko ay nattu, di ko sànni ay kort, sëf yaramam ba mu diis, taqale kook teraangaam, Yooyu yëpp Alquran wax na ni ku Yàlla seetaan, seytaane dina la ko mën a defal def, waaye ci kaw Yàlla seetaan la. Loolu nag ci Yàlla seetaan la mi ngi aju ci nga sàggane téere bi Yàlla bi. Sun Borom moo ne: wa man yaxsu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Képp koo xam ne nii da nga ni fi ñukk sama téere bi de Alquranul Karim, ma booyal la, ma seetaan seytaane mu doon sa àndandoo, nga xam ni day am ci yow accessibilité, lu mu bëgg a def ci yow def ko ci yow. Loolu nag mooy li nga xam ne wax dëgg Yàlla bari na ci société bi, ndax nit day am jafe-jafe ci yaramam wala ci liggéeyam, ñu naan ay maa mën ak, wala koo xam ne xëy na day làkkatoo Alquran di ko commercialiser, di ko wute xaalis, te loolu taxut woon Alquran jóg, mu jóg ñu nax ko ca loola. Yooya nag moo tax ñu ni duñ ko seetaan, ndax loola dara amu ci, ay njuuj njaaj rek la. Manees naa faj nit, génne ko ci jafe-jafe. Alquran dafa ñëw pour sauver nit ki, génne ko ci jafe-jafe. Looloo tax ñu xamal leen ni jafe-jafe bu ngeen mënti nekk rek, incha Allahu taala, bu leen fàtte Alquran, ndax li Suuratul Mujaadala wax ca aaya ba ni: fa ansaahum zikrallahi ulaika xisbu sheytaan, ala inna xisba sheytaan humul xaasiruun. Doomu aadama yu ci bari, seytaane da leen a fàtteloo téereb Yàlla bi. Fa ansaahum zikrallah, xam ngeen ni zikr day firi Alquranul Karim, mu fàtteloo leen téereb Yàlla bi. Ñooñe nag ñooy kuréelug seytaane gi nga xam ne dañuy gëm ni maa mën moo ëpp doole téereb Yàlla bi. Maa mën ëppul doole. Loolu bataille psychologique la boo xam ni seytaane gañee na ko société bi. Maanaam am jafe-jafe, ñu naan la Alxuraan de baax na, waaye boo seeti woon maaman yi. Loolu mooy lan? Moo gën a gaaw. Billahi wallahi wa tallaahi, Alquranul Karim moo gën a gaaw ci faj aajo jummanti doon, ci kaw nit ki àgg ci dimension spirituelle bu kawe diggam ak boroomam. Lum ci ñaan, sun Borom dana ko defal. Nan la maa mën di gën a gaawee Alquran, te maa mën di ku lëkkaloog seytaane, seytaane lëkkaloog Iblis, te Alquran di wax Yàlla mi nga xam ne innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, koo xam ni ci kun fayakun lay dox, amal, amal mu am. Kooku nan la ko maamën wala Iblis di gën a gaawe? Donc kon li ñuy daanele suñu kàddu daal mooy jafe-jafe yi nga xam ni nit ñi ñu ngi koy dund, ñi ci mën a jëfandikoo Alquran te duñ dem fenn, nañ ci am confiance def ko. Ñi ko ci mënul tamit, bu ñu jokkoo ak ñun ci 77 197 95 37, 197 95 37, danañ leen mën a wutal ay solution, incha Allahu taala. Bu laajee tamit ay sarax, ndax sarax yi ñuy génneloo parfois yenn saa yi, l'islam, Alxuraan digle na sarax, waaye saraxu seytaane neex naa xam. Saa bu fekkee dañ laa génneloo ab sarax, naan la jëlal tànk bi sànni ko ca teen ba wala ca dex ga wala ca géej ga wala deret ji ki, xamal ni yëfi seytaane la. Sarax bu lislaam génne, dañ koy jox nit ñi ñu jëfandikoo ko. Sun Borom ba muy génneloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sarax, dañu ko: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, inna salataka alayhim sakanun lahum. Waa, jëlal ci ñoom sarax, muy azaka. Sarax fi mu ne dafa dem ba ci lislaam sax am na sarax boo xam dañ koo boole ci farata yi, muy azaka. Waaye jël ko, soo ko jëlee ba pare nga ñaanal leen. Kon jël ci nit ki sarax door ko ñaanal mën na gaawal ñaanam, waaye day ci kaw sarax boobu ñu teg ko, def ko ci lu Yàlla gërëm, jox ko ña ko yelloo. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin ila axiril aaya. Dafa am ñu ko yeyoo, waaye rey ay gàtt di ko sànni ci teen bu dëyëg, di ko sànni ci ay géej ak di ko yooyu, Iblis moo koy def. Moom dafa soxore doomu aadama. Ñi koy liggéeyal ñëpp tamit dañoo soxore doomu aadama, te dalay blessé ba pare woola ci hôpitalam. Bari nañu Iblis di blessé, sànni leen korte, ñu jaare ci soldaari nitam yi. Seytaane, baat bi du firi dara lu dul fonction. Fonction la. Dinañ ko woowee nit kuy liggéeyal Iblis, dinañ ko woowee jinne ju liggéeyal Iblis. Wax naa leen ko sànq ci Alxuraan, shayatinil ins wal jinn. Fonction la. Képp ku yor fonction bi Iblis bëgg rek, te mooy toroxal doomu aadama rek, mën nañ laa woowee seytaane, mën nañ la koo woowee kum mënti doon. Seytaane, baat bi loolu lay firi rek, mooy koo xam dafa taxaw pour teraanga ji Yàlla defal doomu aadama ci domaine bu mënti doon, nga taxaw mu yàqu. Kooku seytaane nga, moo xam jinne nga, moo xam doomu aadama nga, seytaane nga. Donc kon ñoom dafa am nuñ koy defee. Loolu tam Bu ngeen ñëwee, incha Allahu taala, danañ leen ci indil ay solution. Su ko defee, niñ ko waxee, ñoo ngi ziyaarewaat kër gi nga xam ñooy Somo TV, di ñaan kër gi Yàlla na ci Yàlla def barke. Incha Allah sax dina am ay émission yuñ ci fas yéene ànd ak yéen ci kër gi ci kanam, incha Allahu taala dinañ ko def, incha Allahu taala. Su ko defee, ñu ngi ci école bi. Li tax nag mu ngi may laaj sànq xaadimul muslimin ji, li tax ñu jël ko xaadimul muslimin ji, li muy firi xaadim mooy serviteur. Ñun ñu bëgg a doon serviteur jullit ñi ci domaine bu ne nag, liggéeyal jullit ñi physiquement, spirituellement, mentalement, lu mu laaj rek. Bi ci gën a fës mooy jàngale, moom la ñu préféré. Buñ demoon ba yor ay milliards yi, dañuy dugg classe di jàngale. Yenn saa yi dara ni càpp élèves yi mën leen def leen nangam, ñu def ko. Pourquoi pas mënuñoo jëfandikoo alquran ju set, ju sell, ju raxul dara, te duñ ñu ci nax di jël suñu xaalis? Ah, su ko defee loolu nañ ko bàyyi xel. Xaadimul muslimin gi loolu la, mooy dañoo fas yéene liggéeyal jullit ñi rek. Mi ngi ñu gën a duggee nag bi ñu demee Màkkatal Mukarram ci 2018. 2018 bi ñu demee Màkkatal Mukarram di tawaaf Kaaba gi, biñ jugee ci Kaaba gi ñu dem Arafat, taxaw fa. Mag ñi nekkaloon Arafat doonoon ñu néew doole, mar lool. Maa ko sama waaj Oustaz Mor Sène, ñu doon yenu ndox yi di leen ko indil fi ñu taxaw taxawaayu Arafat boobu. Naaj wi tàng na, ñu koy yenu. Ci biir yenu googu ci laa sentir ni lëggéeyal jullit ñi daal, maa ngi ñaan suñu Borom def ma ko, maanaam ma doon koo xam damay servir jullit ñi ci côté yépp nag, ci jàngal seeni doom, ci jox leen ay tegtal, ci sax même bu laajee fittiku futtiku te sama doole man ko, ñu defal leen ko, di leen servir rek. Su ko defee loolu moo waral turub xaadimul muslimin bi. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu ñaanal ñu Yàlla def mu woyof ci suñu kaw ba liggéey boobu ñu mën leen koo defal, ndax xayrul qawmi xaadimuhum, sallallahu alayhi wa sallam moo ni ki gën ci nit ñi mooy ka leen di liggéeyal. Wax ni tam sayyidul qawmi xaadimuhum, sangub nit ñi mooy ka leen di liggéeyal. Moo tax ñu fas yéene nekk di leen liggéeyal ci ay xalaat, ci xam-xam, ci physique, ci lu mu mënti doon, ci ay tegtal. Kon su ko defee, ku ñu bëgg a fekk Dakar, maanaam 15 jours bu nekk ñoo ngi Nord Foire di fa def lu mel nii, di fa waxtaan ak nit ñi. Waaye bu école bi tijjee, ñoo ngi Ngunjaan, lundi ba vendredi ci fajar lañ fay xëyee. Bu defee 15 jours ñëw Dakar foofu ci Nord Foire, ci rond-point 26 bi, ci wetu yëngu leen. Sinon rek ñu ngi Ngunjaan di jàngale, ngoon gi la ñuy nekk di recevoir ñi nga xam ni dañoo am ay aajo, nekk ci njàqare te ñu war a taxaw génne leen ci. Su ko defee loolu tam ñu ngi koy wax ñëpp, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, su ko defee li ñuy tëje kon mooy di sant suñu mbokku techniciens yi, caméraman yi, te kii nekk ci bopp bi di sëñ Cheikh Somo, kër gi di Somo TV, ak soxna Awa ak soxna Ndikku, ñoom it di ay jigéen yu man góor, di jàmbaar, ak ki nga xam ne mooy sëñ Maxtaar Njaay taalif, moom it di leen jàppale ci liggéey bi bu baax a baax. Ñu doon ñoo xam ne ay jàmbaar lañ ci liggéey bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla taxaw ñoom it ci liggéey bi te ñu bañ cee gis seen bopp, te Yàlla def ko ak yokkute. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.